Digganteeg ñi nga xam ne mooy Cheikh Gris Bordeaux yi, li gars yi di rumbaraat ne da nga am ak problème ak ñooñ te Médina TV fii la lépp di leere. Moo tax ñu ñëw laaj la question boobu noonu.
Waaw, seexi benn problème la woon rek. Waaw, man xam nga rek mooy loolu noonu. Sama copain mooy Sarr ku fi jógee léegi raxas si moo ñëw ànd ak ay copain am yu jógee Grand Dakar. Xam nga ba mu ñëwee booy dañ ko indiloo scooter, moom danañ ko aaloon, booy indi ko, moom mu waroon génn nag amul lu bu delloo booy. Mu ne ma mbër xam nga waaw jëlal doomu dellool booy. Ma ne ko waaw indil. Ma ne ko xaar ma jël engin bi delloo ko. Mu foo ne moom engin bi laa koy def, mu ne ma noonu man damaa war a génn si laat fekk sama engin mu ngi gaare benn Black Max yab booy yóbbu leen. Mooy Ridis. Grand Dakar Ridis. Ba ma leen yóbbee foofu nag. Après laay retourné nag booy di agressé fekk match HLM Fass ak jàppoo xaw ma doloor ma moo tasoon na mooy nawetaan tournoi boobu Paco Jackson bi. Léegi may defee retourné ful bi nag ma mbëkkante ak ñoom benn waa ji ñoom ñu yor benn L200 bu weex ñu tëb cëppeelu topp booy bi ne ko sàccee. Xam nga après man ma xàmmee ko nag cheikh bi man wax dëgg yàlla xawuma ko, doomam mi laa xam mooy ñoom maam Mëgey ak soxnam si parce que xale yi salon bi la ñuy ñëw di léttu quoi, maam Mati coiffure man fa laay toog ci aram salon. Léegi ba ma fa ñëwee xale yi moom nag xale yi suñu lettoo ba muy ñëw di leen jël si dama koy taxaw, damay taxaw fi seen ko ma xam ne moom mooy waajuru xale yi. Léegi nag ma ñëw anticiper ci jël sama scooter topp booy bi. Ba ma ko toppee nag mooy ci koñu fédération bi zone B xaw ma zone A. Booy bi daw nag léegi booy bi mu dawee ba ci kii bi xaw ma clinique Elisabeth la xaw ma Elisabeth Diouf bi. Léegi man ma booy bi daw continuer mu mel luy continuer mu jàdd man ma saaraay ma defaat demi tour ci côté église bi dugg koñ boobu nag. Léegi ma dawee dugg waa koñ bi ne ci ginnaaw mooy ñu ko toppoon ful am na ful bu toppoon sama ginnaaw ak meeg maag benn booy bi yor tamit benn Honda niveau ancien. Léegi nag gars yi yuuxu sàccee mais comme gars yi ni ñuy toogee ni ci angal bi nii nag am xam naa gars yi ci mool lañ toogoon ñuy toog ci ay kii li may yéegee doo daan bi nag xam nga gars yi ne sàccee waa ji tëll rek yan ma mool bi. Xam nga dañuy jàpp ne boobu scooter yi ñooy def violence yooyu noonu ak booy bi romb na leen di daw. Xam nga ba ma dóoree mool bi nag ma miir ba ma miiree nag accéléré moto bi coincé ma dal ci kii garabu koko bi. Am foofu daa bëri ay garabu koko yooyu ba ma dalee ci garabu koko bi felesu ko dal ci pot lampe bi nag ma daanu ma génn moto bi. Léegi ma kii deret bi sanga ma nag après si laa jug daanu jugaat daanu taxaw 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 mënuma taxaw ma daanu sama bopp. Ma gis gars yi di ma ñii di ma dëggate yi ñii xam nga yii di ma dóor xam nga après ñoom si lañu woo si la Cheikh topp sama ginnaaw nag ñëw ne ko mook booy ñoo ànd sàcc la dugg na fii génn na fii xam nga coow li ne cour daal. Après ñu woo police ak police Grand Dakar gars yi mënuñu ma yóbbu moom Cheikh bi après mu ne ma coow jibul xam nga teg ma xel mu ne ma nii kon dañuy dem poste ma déposé fa nit ñi dañoo bëri balaa ñu laa gaañ. Léegi su gars yi wàññeeku après ma jël récupéré ma libéré la man nangu loolu. Après gars yi jël yóbbu ma policiers yi laaj ma caabi moto bi après ma ne leen mu ngi sama poche ma jox leen ko ñoom ñu dawal ko jiitleeg oto police bi fekk maa ngi si biir man ñu mënate ma ñu dugal moto bi si biir xam nga après ñu ñëw laaj ma nee ma xaalis bu nekkoon si coffre bi ñaata la ma ne leen mat na ay 300 et quelques mille de boobu xamatuma fu ma ne piqué naa crise sax si kii bi si waa pa kii violon bi xam nga après ma dund fa lu metti daal. Après sa waay ñëw rek jox ma chef de poste bi ne moom mooy chefu booy simol. Billaahi sama àdduna yëpp tukki nag xam nga mu doon tuuma bu doy waar ma koy may wax ak moom xam nga ma ne ko li nga ma wax ni yàlla nañu yàlla àtte parce que man sama xol bu rafet rek ma si dugal mais man du ma sàcc soxlawu ma sàcc soxlaaloo ma sàcc xam nga. Ma ne leen moto bu cher laay dawal xaalis bi ma yor mooy loolu noonu sama place laa yor man maay Modou Yacine xam nga gars yi après nag gars yi aggravé ko nag gars yi aggravé ko coow li ne kur mooy loolu noonu si lañ ma téye foofu noonu 24 heures ma sonn trop. Après si lañ ma ba ñu xamee sonn naa nag si lañ ma yóbbu hôpital kii bu Grand Dakar bi mooy centre Grand Dakar bi. Waaw si la ma gars yi paas ma waaw xuuf sama bopp bi noonu rek laal ma kii tuuti alcool tafaat ko bàyyiwaat ma foofu noonu voilà. Xam nga.
Waaw moom balaa nañ jël ndogu ba pare.
Waaw.
Naan café après continuer.
Noonu la demee nag.
Bismillah.
Gori traiteur. Waaw, Gori traiteur moo ci génn tey moom. Waaw, moo ñu sponsorisé. Di ko ñaanal Yàlla mu am jàmm nag. Waaw, di wax àdduna bi yëpp nag, ku soxla beñe, cake, gâteau yëpp, waaw, na nga ko contacter. Mooy loolu noonu. Waaw, di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, xam nga rek, après nag ci la ma affaire sonal nag. Gars yi enquête bi kii, gars yi commissaire enquête ma. Ab booy, heureusement booy bi ma doon topp dañ ko jàpp, moom moo ma déchargé sax. Booy boobu noonu moo ne chef kii si enquête bi, kii man la doon topp pour jàpp ma. Xam nga, mooy loolu noonu. Après naar bi ñu waxoon, turc bi ñu waxoon maa ko agressé, moom it mu ñëw anticiper si enquête bi. Gars yi nee ko: "Ndax yow lan moo la agressé?" Mu ne ful moo ko agressé. Ñu ne ko: "Ndax moto de see bokk?" Mu ne leen: "Non, non, benn ful ñoo ma dóor, escanté ma." Xam nga, mooy loolu noonu. Après nag ci la seex bi daw deuxième, mu ne moom agressé wuñu ko parce que moom gars yi dañoo romb di këf rek, moom tamit mu topp si daw génn daal. Ci la gars yi dóor sama 375 000, xam nga, ak sama carte d'identité la ñu bàyyi poste ba ak 15 000 ne moo nekkoon si coffre engin bi, xam nga. Après si la vingt enquête bi jàllee nag, si la ma commissaire bi libéré, ma libéré ay 18 heures. Ma après si lañ ma yóbbu fële Fann. Ma yóbbee Fann, urgence Fann, def naa fa 2 semaines. Après neurochirurgie laa doon traité te fa kii sam bopp bi, may def ay scanner. Xam nga, bopp bi amoon kii, deret bee si nekkoon quoi. Waaw, après ma nekk ay scanner yi, traité wu di faj sam bopp. Mooy loolu noonu, kenn fekk si wu ma. Medina nag coow li ne kur gars yi naan mbër da doon sàcc, da doon këf. Xam nga, ñi xamul ñi, xam nga rek, naan noonu noonu la mën a demee. Booy bi dafa jékki-jékki dawal scooter am, xam nga, yor T-Max, tijji place am. Waaye xam nga rek, version bu nekk koy dégg mu metti ma nag. Ma xam ne doomu góor laa, te góor, xam nga, balaa moo xam àdduna dëgg, il faut tuuma yi nii nii. Mooy loolu noonu. Waaw, sama xel nag ba mu demee suñu yaakaar Seex Ahmadu Bamba nag laa bàyyi lépp mu sedd, xam ne àdduna moom ak loolu ñoo ànd. Waaw, ñoo natt bu doon jaar jaar rek, comme que sama bakkan demu si, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga, di remercier waat seex bi, xam nga, di ko jaajëfal, xam ne àdduna du dara, li ñu la mënoon demee rek, toppalu ma ko si dara, jàppalu ma ko si dara. Xam nga, jaar-jaar la woon rek, falaas la woon si moom rek ak ku mu mën di doon. Waaw, maa ngi koy remercier, di ko sant bu baax a baax. Léegi sant naa Yàlla, tane naa, maa ngi replié waat naa samay entraînement. Waa, di xaar làmb rek nag, gars yi, mooy loolu noonu. Es bi Modou Yacine dafa saf sap.
Waaw, de instant yi Modou Yacine dafa saf sap. Avant tout di la ñaanal Yàlla nga tane ak jàmm ak salaam. Dina lépp li nga si Yàlla defal la ko, defal la si ay tawfeex. Gannaaw gis nga waxtaan bi neex na trop waxtaan.